Naqaree vérifier.
Ña ko xamante ne ñoom ñoo ko sekk. Donc man sama yaakaar laa ci am ak sama.
Sa gis-gis.
Waaw, gis-gis bu
Sa niveau d'information.
Ah, man de li ma ci wax nii moom.
Ah.
Ba ma gis benn communiqué bu koy dindi.
Bu koy dindi.
D'accord.
D'accord. Ngoné.
Waaw.
Oui.
Bi candidature pour yow diversion la.
Ah, mën na bañ a nekk diversion de.
Ah.
Ndax am na fitam.
Ah.
Li mu fi def Sénégal yi, bu fekkee ne loolu doy ko ba mu dem ne day déposer candidature am, man Macky Sall mënuma ko miimal dara parce qu'il est capable de tout. Xam nga Pape, dafa am fu affaire yi tàmbalee. DG mu ngi koy wax léegi wala Serigne ne moom inquiété wul ci dara.
Oui.
Dañ fi toogoon dégg ne dañ fi lancé mandat d'arrêt contre son fils.
Oui.
Waaw.
Ba tey kenn xamatul lan moo Fu mu mujjee, déggatoo ñu wax ci.
Nu mbir yi fu mu mujj. Amadou Sall.
Fu chef de gouvernement taxawee ci Assemblée nationale ne amatuma yaakaar ci justice. Ça veut pas dire que amatu yaakaar ci justice, mais lenteur bi nga xam ne nit ñi xamuñu fi mbir yi féete. Xam nga traque des biens mal acquis sax jàppoon nañu Karim muy benn nit boo xam ne jàpp nañ ko, nga gis ñoom Bibo Bourgi, yenn saa nga dégg ñu ne madame Aïda Diong, nga gis ma jàmbal xëy bind mu amoon matière. Ñu ñëwaat ci Khalifa Sall, nga gis dañoo dem ba jeexal. Léegi lan mooy différence ñooñu ak Macky Sall? Président de la République la, waaye njabootam gi bokk ci moom, moom protection bu mu am moom am ko de. Nekk doomu Macky Sall, ça veut pas dire que da nga am protection bi sa baay am.
Oui.
Bu la yoon soxlawee ak foo munti nekk, da ngay ñëw.
Dal la oui.
Léegi war nañu leeralal moom traque boobu ñu ko doon toppee, te ñi ko doon toppee doon ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Dossier Farba Ngom bi ñu tudd, tudd nañ ci doomam.
10 milliards.
Ak Madiambal mii rek barki dem lancé nañ ko mandat d'arrêt.
Waaw.
Di ko bëgg a jël.
Te xoola Madiambal ba tey ñu ngi ci.
Waaw.
Léegi nan lañu mën a tuddee doomu Macky Sall, ñu ne kenn waxatul fu jëm, sénégalais xamatuñu lu ñu ko doon toppee, ñenn ñi fàtte nañ ko. Xam nga bala nga naan naan day fekk nga ne fa.
Oui.
Macky Sall dafa tal tey toog bañ naan Burundi joxe na liiwam ak joxe na kii wam, parce que bu fekkoon dañuy suivre logique ak dëgg kese, tey du ñu agsi fii.
Da koo tal, da koo tal. Da koo tal rek.
Bu fekkoon ne ñi fi jot a faatu te nga xam ne boobu moo nekkoon président de la République, édifié nañu seen mort, situé les responsabilités ñi ko santaane. Fii la ñu wax ne am na conteneur armement bu jóge ci port bi dugg ci palais bi, kenn xamul ndax dëgg la, kenn xamul ndax du dëgg. Nervi yi ñu doon jël, sëriñ ñaa ku ko doon jël.
Oui. Dafa leer nañ ñi vidéo démontré.
Permanence su APR bii nga xam ne fa lañ doon jëlee ay L200 di fi génn.
Ak ki bëggoon a Rey kële Damboj.
Jérôme Bandiaky mii mu ngi ci kaso bi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nekkul tricage, nekkul pour bañ Macky Sall, nekkul pour xeex ko, mais ci magistère am la amee.
Exactement.
Détournement ay milliards, état toog, xam nga lu la wane loolu sérieux la. Ousmane Sonko en tant que premier ministre moo toog primature boobu, Ousmane Diagne moo nekk ministre de la justice, teg ko ci watam. Beneen waa ji économiste la, je ne sais pas nu mu ministre ki ministre la woon. Te léegi mu nekk palais.
Économiste.
Ministre la woon ci ñoom, mu jéggi mu nekk palais. Ñu yóbbu ko palais.
Ci ñi Mujjee changé.
Ñu mujjee woon changement bu njëkk ba, teg ko ci wetam, toog wax ni mu fekkee dëkk bi. Ñu bari indexé ko ne ko waroo kon wax parce que day tax ne du ñu lebal. Moom mu wax li nga xam ne loolu la fi Macky Sall def. Léegi kan moo doon digle? Amul benn commissariat buy jël sa responsabilité te mbir mi awul ci ministère de l'intérieur. Ministère de l'intérieur yëgal ko palais. Ñu doog a joxe ay directives, ñu def ko. Léegi ñu fexee ñi ñoom dañuy perte comme ça.
Boo moytul ñu perte de.
Léegi nag kaay ma wax la nag. Ci nga nguur gi dafa am lu ñu diggoon ak nit yi, mooy ñi nga xam ne dañoo sàcc alalu askan bi, ñu identifier leen, teg leen ay daan. Mais ñi nga xam dañoo rayoon nit ñi, parce que man mënuma gëm enquête bu yàggee nii. Ils ont tous les éléments de preuve.
2 ans presque.
Ku ci nekk mën nañ ko identifier kii et kii, kan moo ko yónnee. Permanence APR bi ñu toog ba tey di fi toog, man Pape, loolu moom ma ci gën a metti. Permanence bi dañ ko waroon a sele, parce que fa ay nervi di génnoon, di fa duggaat, di fa dëkk, di fa génn, nga xam ne kii fa la ñu dëkk. Bu ñuy def point de presse, seen nervi di leen garder, nga bàyyi leen tey ñu toogaat di rangaloo def point de presse. Man damay wax ne état bi dafa xaw am toute faiblesse. Lenn nag li ci des mooy li ñuy wax naan Sénégal dafa ànd ci candidature mu yow. Man sa réew bu la porté wul, man xaw ma ku lay porté. Man dama yaakaar ne dañu waroon wax ne président Diomaye moom moo porté candidature Macky Sall, mais Burundi moom moo yëkkati candidature Macky Sall, ñu ne am na ñeneen ñu ci kii. Léegi moom day setal boppam, parce que bu sa askan amee leen loo xam ne ñoom ñoo la fal, mu lëndëm ci ñoom, da ngay leeral, da ngay toog ne leen candidature Macky Sall ànduma ci tey, Ànduma ci ëllëg.
Loolu de mooy courage.
Pour ay raisons yeneen. Bu fekkee ne dafa am leneen lu ñu waxtaane seen biir, xëy na après loolu ñu yónni yàgg yàgg nañu ko wax. Mais lii moom dalul xel.
Yoon ni yàgg.
Te
Ah.
Te bu desoon ci Ousmane Sonko kese, ak nit ñi ko xamee ci courage am, ak nit ñi ni ñu ko xamee ci dëggam ak bëgg justice, àdduna du yàgg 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 ba mu soutenir la candidature de Macky Sall ci ONU.
Man de damaa gëm ni.
Kon nañu président leeral ñu xam.
Ngoné, Ah, man damaa gëm ni dañ ko def avec beaucoup de confidentialité.
Ñu xam, oui.
Mais pourquoi ñuy def ay confidentialité ci candidature?
Man mooy li nga wax pour dëggal li nga wax. Te gis nga dafa am lu fi xewoon barki Dembo Ndiaye. Loolu c'était pour distraire nit ñi.
Mooy lan?
Dafa am ku génnoon bokk ci beneen parti, bokk biir coalition Diomaye, ne nañ soutenir candidature Macky, ñu dàq ko.
Ñu dàq ko.
Man leen def leen très attention.
Réeroowuñu seen biir. Man loolu laa jàpp.
Waaw, man leen xoolal Pa Ousmane, du li mu ne nañ soutenir Macky moo tax ñu dàq ko. Xam nga lu tax ñu dàq ko? Décision buñ koy jël, ñun ñëpp ko war a jëlandoo. Moom li mu beru wax ko moo tax ñu dàq ko, mais du nañ soutenir Macky bee tax ñu dàq ko de.
Bere ko.
Il faut mu leer.
Mooy coalition bi.
En tout cas, président de la République, son excellence Salma, volonté bu ñu waroon a gis ca ñooña sénégalais yi moom, il faut que mu leer.
Ah, nañ ci dugg.
Dañoo commencé di ñàkk espoir ci ñaari dossiers yii, muy reddition des comptes ak justice.
Justice.
Loolu moom il faut que ñu xam ko ni sénégalais yi moom fi mu toll nii benn yaakaar amatuñ ko tuñ ko si, parce que président ci dernier message à la nation bi mu mujjee def, loolu c'est un constat que tous les sénégalais ont fait. Wax na ba pare, ñaar yooyu moom da koo tëb. Te pourtant wax na moo ne ci jigéen ju ñu faat ci jamono yooyu, ku jëkkëram jël bal dóor, ne lii bu mu amati.
Effectivement.
Soutenir nañ fi ñeneen ñoo xamante ni lii moo gën a jege te lii moo gën a récent, surtout nag ay xale yoo xamante ni ñoom ñoo xeex ba porter le au pouvoir.
Man dañu war a andiwaat di projeter film yi nga xam ne moo fi amoon.
Oui.
Peut-être que ne xam naa dañuy fàtte. Xam nga ñu bari dañuy wax ne nguur bu la jàppee da ngay xaw a fàtte.
Oui. Oui.
Mais ñoom bu ñu tegee ci seen photo, Ousmane Sonko dafa wax ne dafa teg martyr yi ci bureau.
Waay.
Nga gis président Diomaye, foog naa doon na def discours, teg bale ci wet gi, je sais pas, amoon na photo ñi nga xam ne ñoom ñooy martyr.
Ak martyr, oui.
Kon su gestoo gis ñooñu, xool ni doom neexee, te li tax ñooñu dee, dëgg la seen dee dafa jotoon, mais dañu génnoon di xeex benn cause boo xam ne injustice moo amoon ak lu leen doon teg yéen.
Cause bu noble.
Muy cause boo xam ne cause bu noble la, parce que li fi nekkoon tey ñoom ñoo leen fi jëlee.
Noble, bu noble. Ouais.
Léegi yow boo xoolee tey fi nga falu toog, décret bi ngay signé ak pouvoir yi nga am ak ñi nga xam ne booy génn mëtaal aw sa kanam kenn du jàll, booy jógee jam ñaari du ñëw sax, da ngay taxaw xaar ba président jàll dugg palais. Bu xoolee ci loolu, moom ci boppam mooy taxaw ne dama bëgg lii justice bi ñu rendre ko nu mu gën a gaawee.
Premier chantier loolu la waroon a doon.
En tout cas.
Premier chantier, Salma, loolu la waroon a doon. Te mbirum reddition des comptes, directeur, li moom yóbbal la.
Oui.
Gis nga, xam nga gars yu bëri daw nañ, génn nañ réew mi, parce que am na ñoo xam jotuñu leen jox, notifié wuñu leen décision de ne pas quitter le territoire national. Comme yéen da ngeen ni mandat bi c'est un mandat de réforme, xam nga man la laay sàpp, c'est-à-dire nañu yóbbu loi assemblée nationale, loi boo xamante ni képp koo xamante ni dénk nañ la les deniers publics, même bu doon altine la la fal, wàccee la talaata, c'est-à-dire am nga 6 mois yoo xamante ni waroo quitter le territoire national. Nga xam dootuñu nekk fii naan nit ki jox nañ ko, notifié nañ ko, notifié wuñ ko. Da ngay am sañ-sañ boobu toog, ñu yóbbu les cours de contrôle, ñu saytu la, boo deful dara mu teggee ko, loi bi teggee ko si yow.
Jërëjëf.
Effectivement.
Il faut que ñu dem vers ces réformes là, sinon nit ñi dañuy génn koo si arrêté aéroport mun la non, man joxuñu ma notifié, mais bu boobaa loi mooy dal automatiquement sa kaw.
D'accord.
Xam nga
Te nga boole ci itam képp ku ñu def ba condamné la, ba ñu reconnaître ne condamné nañ la, ñu privé de parole ci lépp loo xam ne dafa jëm ci baatu askan bi, privé la lépp loo xam ne dalay may nga
exactement.
Oui, il faut mu sévère.
présenté wu élection maire, député wala lépp lu mënti doon ci
Ok.
Waaw.
wàllum politique.
Ndombo tànk.
Dafa war a bokk ci réforme yi.
Xam nga dernière fois maa ngi dégg mon frère Wally naan dañu war a dissoudre APR.
Waaw.
Bon, man bi ma demee benn émission yi ma ci waxaan, dama ne mun nga dissoudre, xam nga association la rek, këyit la, parti politique association la. Yaa ngi dégg, mun nga dissoudre suba suñu créé ko. Xam nga la moo ëpp solo? Au-delà de cette dissolution, nga fexe ba droit yi ngay wax, droit civique yooyu, nit ki perdre ko. C'est-à-dire que amatoo droit au chapitre, c'est-à-dire que amatoo yow di prétendre à être un président, un député, wala ne da ngay laaj ci élection locale lu mu mën di nekk. Loolu c'est hyper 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 important. Serigne naa li nga wax léegi, am na yaakaar naa benn député bu ko assemblée nationale.
Ah bon?
Waaw, jamono yële premier ministre bi muy njëkk a dem assemblée jàkkaarloo ak ñoom, am na député bu fa ne dañoo bëgg beneen yoon bu ñu mësati mën a may ni ki nga xamante ne dafa gérer ba pare mu tëb tëb di mën a génn réew mi.
Waaw.
Mais boo xoolee bi ñuy doog a toog la lu bëri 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 xew. Ñoo gis gars yi en masse ñu génn ndoo dëkk bi, ndekete boobu voyagé wuñu, mais dañ doon daw.
Dañ doon daw.
Mais man dama gëm ni man su doon man par exemple, xam nga État dafa am doole, état du ay caaxaan. État dafa am ay droit wam. Collectivité yi sax am nañ ay droit de préemption. C'est-à-dire que ñëw ne yaa moom sa kër, d'accord, mais fii dama soxla jaay la fi tali, ñu xëcc sa kër gi, toj ko, jaay la fa tali, yow ñu indemniser la nga dem. Ci laay toog rek tëj frontières yi. Pourquoi? Parce que dafa am lu xew ci dëkk bi, dafa am ñu ko fi def, fu ñu lijjanti ko balaa gars yi di génn. Su boobaa kenn du génn dëkk bi, ñëpp nekk ci jàmm, nekk seen i kër. Ñu surveiller suñu ay frontières.
Oui, c'est normal.
Yaa ngi dégg, nous donner les moyens de réussir notre politique. Mais boo fi nekkee tëddee njaaxaanaay, bàyyi gars yi ñu génn ba pare, après nga bëgg na toppat seen ginnaaw, day nekk lu fastidieux, day nekk lu jafe trop trop trop.
Day compliqué,
Moo
Tax on aurait dû se donner les moyens quand même de bloquer l'ensemble des frontières, jàpp gars yi, parce que pour nga jàpp leen du metti. Pourquoi? Parce que fu ñoo xamante ne ñu bëri aéroport dafa leen jàppoon ba pare, président Macky Sall bàyyi la ñu nekk ci lu leen neex. Ñooñu d'abord boo toogoon rek dañuy mën a téye, du yàgg. Yaa ngi dégg, mais tey permettre ñenn ñu génn, bon. Voilà.
Boole ko wax ju rëy, ñoo dàq wax ñëpp.
Ba pare tey bon dañuy nekk fële yore seen xaalis bu bëri di biaiser Sunu situation quoi, di dugg ci fépp, di jaxasee, di def lu leen neex, di man débat sax bu sérieux pour nga teg ko dëgg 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 nii, comme ni nga génne sànq ci Afrique nga xam def nañ ko sur le plan social, c'est extrêmement.
Di manipuler fii.